Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Kilifa gi, ñu leen di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di bëggee, doom yaay, di leen sant bu baax.
Alors tey fi ñuy waxtaanee rek mooy maanaam ñi nga xamante ni dañuy nekk bitim réew, ku ci mel ni Adamo di xas maanaam ñi nga xamante ni ay exemplaire, ku ci mel ni Titi, dégg nañ ñu koy wax ay wax ji nga xamante ni tegginiwul. En tant que sénégalais, ndax nga ko gisee aussi tamit, lan mooy ci sa xalaat?
Waaw, loolu moom, comme li may faral di wax rek, doomu aadama moom, première chose mooy nañu fexe ba def ci moom éducation de base, ndax nit ñett boo ko xamul pour nga déborder yomb. Nit da nga war a xam sa bopp, xam sa morom, xam sa borom. Nit nag mënul xam boromam ndax dafa xam boppam, mënul xam boromam ndax dafa xam moromam, mënul xam moromam ndax dafa xam boromam. Kon ñett xam-xam, il faut que ñu jéem ko incarner, jéem ko jàngal suñu seen yi quoi, parce que dañuy dimbali ci lu bari. Kantaan ak ay wax ju ñaaw, téye nit xas ko, gor kenn du ko xas. Est-ce que xam nga loolu? Gor kenn du ko xas, moo gën a garaaw njaalo. Xas gor moo gën a garaaw njaalo, ma wax la ko tey, laajal borom xam-xam yi. Parce que ga mooy tuutal nit li Yàlla bind, jëmale ko nu mu toll, yow nga ñëw di ko tuutal, loolu mooy xas as gor. Nit ñi bàyyiwuñ ci xel.
Grand, ñu leen di la ziar.
Maa ngi dellu ziar.
Alors duñ def lu dugg ci sujet bi nga xamante ni moom moo war a reportage bi, mooy ci diggante Adamo ak Titi. Coow li bari na. Adamo def vidéo, xam nga, di am li nga xamante ni moom la koy wax, naan ko lii ak lii, du ma ci yegg. Alors en tant que sénégalais, naka nga gisee loolu?
Bon, avant tout di leen remercier ci interview bi. Donc di wax ne ni bon, c'est vraiment malheureux, parce que Adama moom, ku ko xam xam ne ni c'est un influenceur. Bien vrai que liggéeyam lay def, mais c'est aussi bien boo koy booy utiliser réseaux sociaux yi, que ça soit à bon escient, waaw, boo xam ne mu njëriñ askan wi. Mais nekk fii di saaga nit ñi, vraiment di dévoiler vie privée nit ñi, je pense que lu ñaaw la. Bon, ku ne xam na Titi, c'est une star. Vraiment def na fii loo xam ne c'est un modèle pour les jeunes, tant sur le plan musique et aussi par rapport à sa personnalité. Maintenant bu demee ba am problème yooyu ak Adamo, je pense que Adamo war na xoolaat tuuti boppam.
Damay faral di wax ne foofu tamit, en tant que citoyen, man dinaa ci blâmer suñu gouvernement. Xam nga dafa am benn, bëgguma sax di tudd yenn tur yi, ngeen baal ma. Defe naa su ma juumal, xaw ma Kaliphone lañ koy wax, xaw ma sax turam man, parce que mooy loolu. Dama toogoon, dama daan damay suivre vidéo léeg-léeg, damay dugg si internet bi, mu daan wax kilifa gi Macky Sall, kilifa gu toll noonu nga téye ko di ko wax kàddu yu ñaaw ba ñëpp naan xanaa kii dafa dof. Ba si ñëw nga ñëw ko ci sa wet. Donc am na solo nag, mais ñoddi bi ci wetam, ñun image bi ñuy gis, est-ce que image boobu noonu moom la indi ci moom, moom la indi ci boppam? Maanaam image bi ñuy gis ñun, ndax dafa indi beneen image bu wutee comme ñun bu ñuy gis? Ndax da ko woo ci boppam pour conseiller ko, wala da ko woo ci boppam pour rien que mu bàyyi li mu koy saaga, wala lan la ko en fait? Parce que su ñu gisee benn jëmm joo xam ne day téye président di ko saaga, en tant que président nga di ko saaga saaga yu métti, bés ñëw mu recevoir la, day xaw a con ci suñu xel en tant que citoyen.
Que du c'est pas la première fois. Je pense que boo defee une fois, deux fois, gars yi mun nañ la baal, mais bu demee ba une fois, day commencer di soof. Parce que boo xoolee Adamo, moom moo indi tey problème yu bari. Gars yi léegi sax amatuñu vie privée. Gars yi amatuñu vie privée. Mais aussi c'est une leçon par rapport aussi aux jeunes, boo xam ne ni aussi réseaux sociaux nañu moytu bu baax. Waaw, nañu moytu bu baax, parce que sa vie privée, c'est vrai, waruñu dugg ci sa vie privée, mais yow aussi il faut nga aar sa bopp. Ça aussi c'est un exemple pour nous les jeunes, parce que réseaux sociaux tey, comme je l'ai dit tout le temps de tantôt, nañ ko utiliser à bon escient. Xam naa j'ai pas vraiment maîtrisé le fond du dossier, xaw ma lan la woon par rapport ak dossier Titi bi, Mais li may ñaan Adamo rek, il n'a qu'à revenir sur voilà, sa décision moom.
Alors, comme ni nga ko waxee, mu nekk sax maanaam sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi Europe dafa fubal ay championnat, da ngay gis bu ñu leen commencé def loolu comme wàllu xas, maanaam ay xam nga ci wàllu ci détail boobu noonu, da ngay gis ñun sénégalais lañ ci yëg suñu bopp. Alors tey jii sénégalais bu paas dem ba Europe, amul lu dul def lu dul jàpp ci nit ki di yàq deram wala di ko xas. Loolu est-ce que rafet na ci dëkk bi nga xamante ni dëkk maam El Hadj Malick la, dëkk maam Borom Touba la ak ñeneen ak ñeneen?
Complexe, complexe mooy première chose bi, mooy ñàkk gëm sa bopp, ñàkk xam yow yaay kan, ñàkk gëm yow li nga doon, bëgg a fàtte fi nga bàyyi ko. Mëntu nekk. Yàlla li ma def def na la ko. Der bi mënoo musa ko wane ba mu doon tubaab te Yàlla na ma ci nit ku ñuul, c'est impossible. Tey fi nga nekk ak virus bu la fa mënta dugg, war nga fàttali ko fi nga jógee. Gis nga ay affaire de racisme, nañ ko wàccee tubaab yi te gënul si ñoom, parce que sans ñun ñoom du ñu dem.
Ok, alors tey lan ngay wax maanaam sénégalais bi nga xamante ni fii la dëkk, dem ba bitim réew, toog di wax li nga xamante ni moroom sénégalais ba lu ñaaw, en tant que sénégalais yow naka nga koy dundee?
Bon, c'est que li ma mën a wax ci côté boobu, bon, Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc bu ñu bu surtout quelques sénégalais bu nekkoon fii gën a dem bitim réew, je pense que war na uti leneen à part yàq der sénégalais yi. War na en comment on a fait ça, war na taxawal Sénégal ci beneen côté, du moins nekk fii di yàq der nit ñi et tout ça là. Donc je pense que loolu mooy sama xalaat quoi.
Tubaab bi sax ñoom bu ñu gisee lii duñu respecté, parce que sénégalais bu taxaw di xas moroom sénégalais am.
Moom laa la wax, dama ne la affaire de racisme dañ ko bàyyi tubaab bi te ñoom sax gënul si ñoom. Puisque ñoom sans ñun ñoom du ñu dem. Donc bu ñu taxawee africain taxaw biir Europe di saaga africain, mooy ñu ngi yombal tubaab bi seen liggéey, muy wàllu xeebel. Mais nag képp ku koy def, xoolal bu baax li ma lay wax, fa ngay mujj mëntu nekk, c'est impossible. Parce que tamit man mu ñàkk fayda mi nekk Europe commencé dagg ay saaga ndey ci ay jàmbur yoo xam ne yëguñu sax maa ngi dund, ban important luy njëriñam? Même bu ñu ma doon fay ay milliards jaru ko, parce que nit da ngay sàmm sa bopp, sàmm sa valeur, sàmm sa dignité, fexe sàmm sa kàddu, bañ a wax kàddu goo xamante ni tey bu ëllëgee buñ la wooyee nga rus si delluwaat. Man li ma gëm mooy toujours lépp lu ma wax boo taxaw ma assumer sama responsabilité ne lii man maa ko wax. Man sama life noonu la, moo tax du ma tooñ, parce que su ma la tooñee da ngay tëj sama làmmiñ, te man bëgguma ngay wax ma tontu ma noppi, damay bëgg booy wax may tontu. Moo tax du ma tooñ, damay wax ba jox mi la la koy may nag mooy bañ a tooñ. Mais boo tooñee da ngay pat, parce que tooñ caabi la. Ki ngay tooñ bu xamee yoon, tooñ caabi la, tàcc la lay def, doo ŋaang, day wax lu ko neex romb la, parce que yaa tooñ. Léegi jantal mel na góor Yàlla dëgg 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 nga nekk ak sa morom góor Yàlla muy wax lu ko neex nga noppi jubo. Europe du dara, ma wax naa la ko fii sànq, man góomu ay Europe nangam sàngam, man góomu yooyu. Gis nga tey boo ma doon jaay benn daal nii wala benn yére wala benn sous-vêtement nii, nga gëmloo ma, nga bëgg ma gëmloo ne alors que sama tons bu nekk Angleterre wala nangam ak nangam ma ko indiwaale, yàqu nga ko. Man li ma gëm mooy fii barki Maolana Cheikh Ibrahima Niass laa gëñën. Gis nga jënd benn dàll ngaay 250 000 moo ma gënal jënd benn dàll bàyyi ko États-Unis 25 000 wala 10 000 francs boobu.
Donc Adama moom, franchement, y a des gens qui l'aiment parce que bon, xam nga nit moom munoo bon bon ba ñi bañ la quoi. Donc je sais qu'il y a des gens qui l'aiment, mais il doit utiliser ça à bon escient li muy def quoi, voilà.
Ñu lay jaajëfal, kàddu yi rafet na, macha Allah.
Merci, c'est gentil.
Jërëjëf.
Yàlla xam na ko, man su ma life noonu la. Saa yi nañu xam nga nañ bàyyi booy, dañu bàyyi seen fom yi ñu nekk ci dëkk bi, ci àll bi.
Alors aussi tamit ban message ngay jàllale?
Di wax rek ne comme li may conseil sama bopp rek lay conseil ñëpp. Peut-être nag léeg-léeg li gën si yow mën a bañ a gën si ñëpp, mais nit ku nekk da ngay wax sa xel rek. Nañu gëm suñu bopp, fas jom, nangoo job ngir loo coob pour daw coow bu sax nangoo am jot baaxul ci faree fa.
Jaajëf, kontaan naa. Ok, jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.